Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, rawatina yéen ñuy suivre sur Kewel Info. En route vers le 27 février, mu nekk Fallou Ndiaye, Ndiaye production, am combat yu mag ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass ak Jokkel, Thiatou Yara ak ki nga xamante ni moom mooy Brise de Mer, Laurent ak ki nga xamante ni moom mooy Bou Siteu. Tey nag ñu ngi fii si jàmm gën ñëw seet si le phénomène, mu nekk xale boo xamante ni làmb da koy bàyyi xel. Naam nag ay combat am bariwul, mu war a bëre ki nga xamante ni moom mooy Bou Siteu bu école de lutte Mor Fadam. Moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom nan lay préparé combat bi. Aca jaw fara, mais man li ma jaaxal mooy combat bi ñëwagul. Maa ngi gis fii ñu baare fii, mais tamit jour bee ko laaj di ko béggewaat nag bu baax a baax a baax. Mais jaw da ngay ñëw ñu ànd ñu tenkam nànk xool la phénomène xale bi nga xamante ne moom mooy xale bu jàmm gën gi. Su feccee mu neex, bu waxee neex, bu waxee mu neex, mu nekk rakk ci ki nga xamante ne moom mooy Liss, moom it mu am combat le 13 février incha allah. Aca jaw topp ma ñu dem seeti le phénomène.
3S Pro.
Mooy gars yi combat bi ñëwagul, mais gars yi daa mel ni dañoo baare fii de. Daa mel ni am na lu ñuy moytu ci ki nga xamante ni moom Bou Siteu da jaw. Gars yi daa mel ni am na lu ñuy moytu ci, daa mel ni gars yi Laurent a fekk. Jaw daa mel ni ki ñuy seet si, daa mel ni ki ñuy seet si jaw mi ngi nii de. Maa ngi lay nuyu.
Bëgg naa leen bilaay yow. Tawfeex naa si kawam.
Lii lan la? Xanaa Bou Siteu dafa sob.
Noonu la dem waa daa sob daa weex du bilaay waaw. Yàgg na de. Waaw, léegi mu am 3 mois. 3 mois bar sëñ Fall waaw.
Fekk na combat bi taxawagul wala da ngaa xamoon ni combat bi?
Non, ñun dañuy baare, dañuy foogu. Waaw, lamb affaire ak ceddo la. Yee.
Ñu ngi nii fekk la sa kër, ñu bëgg waxtaan na yow tuuti ak sa gars yi. Léegi soog a dem entraînement.
Bërëy waaw. Moo loolu yow bërëy commencé fii rek. Bërëy.
Laurent nga ne ko
Sama sëriñ a ngi.
Ki moo war a kii?
Moo koy daan du yàgg sax bilaay. A bëgg papa kay.
Yow Laurent nga lii lan la?
Ataaya la. Am na lu ne. Ataaya bi am na lu ne.
Lan la?
Loo xalaat moo ngi.
Comme lan décortiquer ñu Comme tout lan de?
Tout lépp. Loo xalaat rek.
Ataaya lan lay am?
Yow sax yaa ngi ci biir. Xaay na.
Fii nag Laurent.
Sëñ Bamba da ngaa baax rek.
Décortiquer ñu ataaya bi, ataaya bi lan lan?
Ataaya la. Waaw, bu rax.
Bu rax.
Nice.
Lu mu rax?
Ay affaire.
Mais lan la am, lan la am?
Am na gàllaaj bu weex bi, am na bu ñuul bi.
Galaaj bu weex bi.
Ak bu ñuul bi lépp am na.
Ak bu ruus.
Waaye yow lépp a ngi ci. Waaw.
Ataaya loolu lay am.
Tout ñun suñ ataaya lépp lay am. Sëñ Bamba. Laa ngi bërëy nante yëpp a ngële.
Nante yi ah yii, mais Bou Siteu am na lu wax de.
Lan la wax?
Nee na làmb milieu la, du nante yi.
Mais moom du milieu. Moom du milieu.
Bou Siteu du milieu.
Non non.
Nee na yow mi yaadu.
Bu fa fee la koy waxee rek ngeen fekk ko gàlle. Wax bu yebu ma waxal ak nante yi ba pare rek.
Kii mooy la soulagé ah. Moom lan la ci, lan la ci moom ci encadrement bi la bokk. Ah laa maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, siyaar naa la.
Mais xam ma jaaxal yéen Bou Siteu rek jar na ngeen def fii yëpp ay kii barrière, lu waral loolu?
Waaw booy lamb ji daa xam lu leen war rek. Booy nga gis nii après lamb ñun lii la ñuy dund. Après lamb ñun lii la ñuy dund quoi, ñun lii lañ xam. Olof Ndiaye danaan mbooloo mooy doole, pour man xol mooy doole quoi, bu xol yi boole rek léppay kii. Te lii xam nga léegi ay xale rek nga fi gis, te ñaanu xale rek xam nga fu mu la yóbbu. Kon nice, lii lañ xam ñun.
Waaje
Lamb ji waaw, lamb ji waaj nañ ko, dem nañ fu ne, ñu ngi entraîné, nekk suñu ruq, def lu ñu war. Xale nga jox ko cëram, mag nga jox ko cëram kese, xaar bis bi jot ñu def lu ñu war a def rek.
Le 27 daal mën nañoo xaar leneen.
Non, le 27 moom tey maanaam beneen Laurent ngay gis. Dèjà gis nga Laurent nii boo xool da nga naan dafa màgg, mais bu bis baa ngay gën a xam lépp la ñuy confirmer soob Yàlla.
Maa ngi leen.
Waaw, ñu lay fay bu wér. Waaw, waaj baaxul, pare nañ bu yàgg.
Jàpp daan amul lu koy tere daan. Billaay wallaay.
Di bëre ray.
Moo buur. Buur. Moo buur nga xamee sax du ndànk. Bu yàgg nañ tase ci milieu bi. Buur jënd na glace fu ne. Xam nga làmba neex ak caméra rek. Barke Mourou Mbacke.
Milieu la, d'accord.
Non, biir du milieu, amaguñu làmb milieu de. Du ñu nag ñoom buur quoi. Waaw. Billaay.
Ki daa mel kii mooy magu Laurent bi de. Non, moom la magu Laurent baa nekk nii. Maa ngi lay nuyu, wàcce socc bi, maa ngi lay nuyu.
Bëgg naa la.
Yaa ngi cool.
Waaw, bu baaxee foofu rek fii nice.
Tur bi nan la?
Mbaye Cissé la. Waaw.
Yaa ngi Laurent loo leen bokk?
Ñoo bokk ndey ak baay. Bilaay yow.
Yaa topp si moom wala moo topp si?
Moo topp si man.
Nan ngeen di waajee combat bi?
Pare rek comme noonu ni nga doon waajee comme bële rek. Bilaay yow. Comme biñ jógee noonu rek.
Nee na yéen bëre woonoo nag ay mbër de, nee na footballeur ngeen doon bëreel.
Waaw, loolu moom waxi ñàkk pexe la rek. Waaw, mais sa waay moom ku ko xam-xam ne mbër la quoi.
Yàgg Laurent nan ngeen nekk ndaw ci kër gi, muy xale boo xam te ni macha Allah ba mu ñëw ci làmb yàggul, mais am na lu mu apporté, touche bu mu apporté ci làmb. Yéen ñaar nan ngeen di dundee ci kër gi?
Non, moom jàmm ak salaam rek, wax dëgg fa Yàlla. Ni ñu fekkee nii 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 moom ñun lii lañ xam quoi, te lii la ñuy dund. Bilaay xàccandoo dóorandoo déggoo si lépp nag lu ñuy def, loolu kese la bilaay.
Lan mooy ay défaut Laurent?
Na wax dëgg fa Yàlla moom zéro faute. Non non, zéro faute bilaay.
Ban jikko moo la gën a neex ci moom?
Mooy cër boo ko jox rek moom mu delloo la ko. Billaahi, te noo mën a mel nag mën na nekk ak yow quoi, du jàppal ni dara war na Serigne Bamba. Waaw moom.
Mu nekk xale toll fii mu toll, ndax mën nañu wax Laurent xale la, tey Yàlla may ko tey benn tur bii nii. Tey boo amoon benn conseil boo koy conseil, ndax gis nañ ni milieu bi dafa bari ay fakastal, tentation yu ne am na, mais tey ba muy conseil boo koy conseil, lan nga koy wax en tant que frère?
Non, moom wax dëgg fa Yàlla moom di ko ñaanal jàmm rek comme noonu. War na Serigne Ba, mais moom xam na lu baax, xam na lu bon, te xam na li muy bëgg ak li muy bañ quoi moom. Waaw, moom nag mën na ambiance nii wax mu neex nii, mais du loolu noonu moo nekk si moom quoi. Barki Sëñ Bamba nit gënu ko. War na borom daaru.
Moom am na guerre relation ak xale jigéen?
Kan musul xam loolu ngir borom moom leneen nga koy wax lu dul loolu, ñun ñooy gelam ñooy léppam.
Relation ak xale jigéen nu mu demee?
Non, comme nii rek ambiance comme nii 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 rek, bu weesoo loolu jeex na.
Mais look bi nag nu mu demee nii, look bi gis nañ takk jaaro bi, xam nga look bi look lan la?
Ñooy doom njaago lañ nag, ñu ragaluñ loolu te jaam ko lañ dëkk waaw. Bilaay yow.
Kontaan naa ci.
Bég si yow.
Aca maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu. Waa ko.
Ah, pare rek fépp ci côté bu mu ñëwee rek dañ naan bu na waaj rek. Waaw, comme naan waajee rek te xam ne am na combat de. Barki sëñ Bamba.
Lii du combat.
Lii du combat. Combat la su ñun. Barki sëñ Bamba. Nu mu munti ñëwee pare nañ ci loolu. Lu mu ñëw fekk ko fi. Lu mu indi fekk ko fi. Barki sëñ Bamba.
Mais ñaari combat yi ngeen di préparé du am dara lu mu benn pression Liss ak Laurent?
Non non. Non non, ñun fii ñuy dundee moo tax. Barki sëñ Bamba instant ñu ngi mel ne kenn koy bëre. Billaahi. Muy Tapha Mbeur bu yëpp bu leen jàppee Kinta. Barki sëñ Bamba Kinta. Billaahi. Barki sëñ Bamba. Après lamb ji di nga xam. Après lamb ji. Non non. Après lamb ji di nga xam barki sëñ Bamba surprise la bu leen jàpp Kinta. Billaahi wallaahi.
Dégg nga lan ngeen di wax Bou Siteu?
Dañ koy toog, dañ koy dóor mu daanu.
Dañ koy dóor mu daanu.
Buñ ko defee.
Carrière Laurent loon carrière Laurent.
Laurent suñu mbër la ñun ñëpp. Ak Liss ñun ñëpp benn lañ. Ñun ñëpp gaañ. Garaawal barki Yàlla. Barki maam Seere Fall.
Ban mafia la?
Loolu mooy mafia tiri bu ndaw bi.
Tiri bu ndaw bi. Bu xaayee kon lan?
Bu xaayee rek ñor na.
Ñor bi mango bi day wadd wala du wadd?
Mango bi day wadd.
Kan mooy mango bi?
Laurent la. Ñun ñëpp. Bou Siteu mooy mango bi. Bou Siteu dañ koy dóor rek mu toog. Dóor mu daanu.
Nan ngeen carrière Laurent?
Laurent. Laurent suñu mbër la. Laurent suñu mbër.
Ak bugu papa.
Bou Siteu fi nga jabee dañ ko dóor ba def ko bugu papa.
Ak bugu papa.
Ah, fi mu ko njaago di ko fuu. Fi mu ko njaago fi ko njaago mooy ragal. Ku ragal dañ lay tëba yóbbu la Géejawaay.
Barki
Géejawaay waa Géejawaay tapé leen. Yee. Affaire bi Laurent la, Bou Siteu du tous day sóob rek. Bou Siteu du xar yara. Moom day nekk day Géejawaay di ibi rew af génne koñ bi day mel ne kon xar yar.
Ay waay. Kon mafia kii bi moo nekk nii ah.
Phénomène mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Bou Siteu, l'enfant chéri de Guédiawaye. Kon ni ñu ko waxee rek, en route vers le 27 février. Fallou Ndiaye production. Kii nag nekk entraîneur muy Pàcc Pàccee. Pàcc Pàccee, maa ngi lay nuyu.
Soxna si, maa lay ziar baax a baax. Ginnaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, di gërëm sama ñaari waajur, di leen am kontaan bu baax a baax si teew bi ngeen teew si écurie bi Diamaguène Sicap Mbao. Di am kontaan bu baax a baax a baax tamit. Waaw, di am mbégte bu wér-wér tamit si teewaay bi nii, waaw.
Nga yor Laurent, ñu mu def premier combat, mu réussir ci, di ko ñaanal Yàlla ndami yokku. Mu war a bëre koo xamante ni macha Allah moo ko jiit ci làmb, ku mën bëre, ku ñeme, def 10 combat bi mooy 11e combat am. Est-ce que ñi naan Laurent dafa juum ci choix bi, loolu ñan nga leen di wax?
Waaw, man damaa yaakaar ne Bou Siteu moo juum di jël Laurent quoi, ndaxte bu dee bëre, Laurent par na si lépp. Xam nga lu ma gën a neex si Laurent mooy mbër moo xam day contact, day bëre, bëre bi da ko judduwaale, nekkul da ko jàng. Fii dañuy mottali nii rek, combat yëpp risque la. Ñun Bou Siteu du suñu combat, ñun ak ñoom. Kooku duñ sax, dañ koy duma, duñu du dama jour combat ba duñ bëre, dañuy xeex, duma ko daan ko. Ñun lañ gëm, ñun waa jàmm nga lañ, ñu ragaluñu dara, waaw.
Noo gisee état physique am? Ndax gis nañ ni Laurent dafa développé, dafa ñii naan dafa musculé, ñii naan dafa changé, mais boo gisee état physique am, état physique bi noo gisee?
Xam nga Laurent booy la, Laurent amagul sax 18 ans, te ñun ay anciens golo lañ, mbër lañ, dañoo bëre ba tàyyi, te ñun dañoo xam li daan mbër, ndaxte làmb ja doo fa dem di soo, làmb ja doo fa dem di appui avant, boo fa demee bëree ngay def. Kon Laurent état physique bi lépp contact moo ko may, doolee contact la am, doolee contact. Te Laurent combat bii du indi bëre, ñun dañuy xeex.
Diamaguène Sicap Mbao am benn Modou Lo wala benn Balla Gaye, loolu moo tax ñuy xataraayu ñun tamit pour lii ñu am ko. Booy yëpp pratiquement ci sama loxo lañ nekk depuis 10 at ak léegi. Amoon nañ fi ay yeneen mbër yoo xamante ne xëy na instant bi bëreetuñu, mais Yàlla mu ngi doog a dogal ñu am mbër yu mel nii commencé am tur. Amuñu ko woon, ku mel ni Liss Ndiago, ku mel ni Laurent mi, ku mel ni Sidi Diamaguène, ñoom Paul, boo yëpp ñu ngi fi, ñu ngi koy doog a am. Donc liggéey bu yàgg la, liggéey bu yàgg la, bariwuñu, staff bi bariwul nit de, mais ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax ba Yàlla indi lii ni tey. Ñu ciy sant Yàlla nag, di ñaan Yàlla rek ci yi ñu jëm ñëpp, échéance yi ñu jëm ñëpp, Yàlla dem nañ ci may ñu ci ndam bu baax a baax, macha Allah. Loolu nag moo waral wax dëgg Yàlla, gis nga école bi nu mel, préparation yi pratiquement combat yi bëri nañ, mais nag am na yoo xam ne dañu xaw a particulier. Combat Laurent bi ak combat Liss, ah, combat yu particulier la, parce que Liss vraiment comme grand combat lay bëri, te vraiment ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax.
Ñu gis ni Laurent booy la, mën nañu wax ni phénomène la fii si Diamaguène. Am na nit ñi bëgg nañ ko, mën nañoo wax ni sax wax dëgg Yàlla nag duñ ne star la quoi, ndax dañuy ñaan Yàlla mu toll fi gars yi toll. Mais am na ñoom te ñoo ngi ko jiit ci làmb, te tur bi moom amu ko, Yàlla mooy def loolu. Ñu gis porté na drapeau Diamaguène bi. Aha, mu war a bëreeg xale boo xam te ni moo ko jiit ci làmb fuuf, muy Bou Siteu. Nan ngeen waajalee ko?
Waaw, xam nga loolu mental bu fort, li ma koy waxee toujours, mental bu fort mooy gagner combat. Yàlla moo ko may tur bi mu am, macha Allah. Pour te dire que moom du sax sigi xool ma, li muy mën a kaf ak ree yëpp, bu ñuy wax maa ngi moom day sëgg. Li ko dab nag dab na ko, Yàlla moo ko def, parce que combat bi passé dañ koy préparé, mais buñ préparé wuñ ko sax fii, boobu terrain nees lañ ko doon préparé, parce que fii dafa xawoon dëgër tuuti. Mais bu ñu génnee école foofu di ñibbisi, da ngay gis fan si ni ñu koy dabee. Man affaire bi commencé woon di ma jaaxal tout au début, ma doon déconné si ko, man concentré wu sa combat. Ñii set say supporters lañ, mais mën nañ la ébranler tuuti, concentré wul ci li ngay def, parce que lamb lu xaw a doy waar tuuti la, lu xaw a doy waar tuuti la, parce que xel moo koy def. Te incha Allah ci jouru combat bi di nga xam ni Laurent mental bu fort lay ñëwee. Sénégal ñëpp mën bëre, ñëpp mën a bëre. Man mi wax ni maay pratiquement maa leen di jor en boxe, daan naa bëre, mais léegi boxe rek pratiquement laay def ak encadré. Moo tax ma recruter ay ansu booy yëpp dañu ñëw di ci jàpp, parce que man kese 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 doonu ma ko woon mën def. Mbër yi dañuy bari, technique yi bari, te lamb dafay am leneen, mais mental bu fort, ku gën a fort mental ci jour boobu yaay gagné ko.
Est-ce que mën nañu xaar surprise? Parce que ñu bari dañ ne làmb Laurent gisaguñ mën bëreem, ndax benn combat kese la bëre. Est-ce que mën nañoo xaar Laurent indi leneen loo xam te ne day surprendre gars yi?
Waaw, xam nga làmb sañ-sañ la, dina indi leneen bu soobee Yàlla. Benn combat la, noonu la ko waroon bëree keroog, te kim daan daanaan la aussi. Waaw, booy plateau ndaanaan la, man seetaan naa ay combat am, seetaan naa ba pat sax bu mu bëree, parce que man aussi damay dox, entraîneur laa boo xamante ne ñu si bëri duñ ma xam. Damay ñëw yenn saa yi, gis nga kii souvent moom laay yóbbu, bëgguma sax wan kanamam, moom laay yónni mu may espionner yenn mbër yi, May xam nu ñuy bëree, xam nu ñuy taxawee, parce que aussi làmb aussi am na yu muy laaj yoo xam ne da ngay dem ci sa adversaire, gëstu ko ba xam moom ci lan ak lan la nekk. Ñun ñu préparé wu en conséquence de ça. Mais làmb lépp ngay waajal, di nga préparé xeex. Tey da nga ko fekk muy boxe, suba dañ koy ñëw fekk muy contact. Bi ma waxee lii ngeen fii ñëw, ma ne ko bul contact, sokk takkal gant rek. Comme reportage la bu ñu yóbbu télé, ñu yóbbu loolu. Li ñuy waajale waaw, benn instant bëgguma woon sax ni mu taxawee sax, gis ngeen ko, boo leen xoolee xam ne du tànk boobu lay taxawee. Mais wax naa ko aussi mu changé ko, parce que xëy na télé la certes, mu changé pied bi teg pied gauche, mais adversaire am xam na ne pied droit lay teg.
Stratégie.
Ay stratégie la, mais du loolu, du fi ngeen, du yéen yéen ñuy wane par yéen a koy wane ba tax moom mu ñàkk li koy gañaloo, moom moo koy def.
Aca mbokk internet yi, di leen ziarat. Tey nag ni ma ko waxee, ah, tey Laurent lañ seet si, ah, mooy le phénomène. Gannaaw ba ñëwee këram fekk ko fa, waxtaan ak moom, waxtaan ak ay am di jàmmam, ñu ànd ak moom ba écurie ma écurie jàmm gën si Cap Mbao. Di bëggee nag ñi fi fekk ñëpp, coach beeg ñëpp, di bëggee nag, ah, sa waa mafia bi, mafia tir bu ndaw bi, ah, waa ñi ngi leen di bëggee ñoom ñëpp. Laurent lañ fekk ci écurie, gis nañ ko mu takk ay gants, xeex, def ay gauche droite physique. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom, ndax Bou Siteu mi ngi toog ci télé yi di ko xaar. Laurent, maa ngi lay nuyu.
Léegi naa ma sant Yàlla, di jul si Mariam Sell, di sant samay ñaari waajur, di sant ñëpp, di jégalu ñëpp, di sant sama waa écurie après xam nga ñoom mbës, ñoom Père Assane, waa paay fii dañuy sonn si man. Billaay walaay, lamb ji lamb écurie bi la. Ndax tamit deuxième combat ñu yóbbu la spécial avant grand combat, du lu ndaw.
Dëgg la.
Comme ñun dara lañ suñu écurie. Te tamit ñun écurie bi moo ñu tax a reyante. Billaay wallaay taalaay, bu àdduna bu doon tànk ba may bàyyi écurie bi, du ma nekk écurie bu nekk jàmm gën.
Ndeysaan.
Te damay génn jàmm gën, man fii laa am. Te tamit xam nga combat bi seen combat la. Te ñoom depuis sama premier combat ba tey ñoo ngi si daj coono. Te awma lu mag écurie bi. Billaay wallaay taal, fii ak sama gàlle laa yemale. Billaay wallaay, ndax tamit xam nga te ñun ñëpp fii gis nga mbëri ay xale lañ. Kenn yéenewul kenn dara, ñun ñëpp benn lañ, ñoo far. Di jégalu ñëpp nag. Nuyoo bi maa ngi ko teg si loxo waa mbës rek, dina yaatu. Ñoom mbës moom moo ngi gaan, sama gaan la, sama deret la, sama lépp la. Tamit waa ñoom Père Assane dañuy sonn si ñun. Bilaa dañuy tegloo ay coono yoo xamante ne ni ñun ñu ñu jur sax du ñu ko tegloo. Bilaay walaay, dañuy teg si ñun coono, suñ ñëwul sax dañuy mere. Ndax bëgg suñu avancement.
Dëgg la.
Ñun amuñu lu leen gën, ndax ñoom bëgg nañ ñun ñu tekki. Te tamit gaan jamono gi ku la bëggal nga tekki, kooku amoo lu ko gën.
Dëgg la.
Billaay wallaay taa, man écurie bi ama yéem, amul écurie bu daw sama yaram. Billaay wallaay, écurie Diamaguène Sicap Mbao rek laa bàyyi si àdduna, ñëpp laay bëre.
Ndeysaan.
Bàyyi ma fi nit.
Jàmm ngeen si Kamba bi kese kese.
Kese laa fi bàyyi, sama gàlle sax laa loo. Li suñu fayoon ay millions. Yee, ma ne ko demal beneen gàlle ñu bëre, su jeexee jeex.
Kon yaa Liss bu leen combat boole woon da ngeen di bëre?
Bëre ay millions du dugg sama gàlle di génn. Booy dañoo war a tekki.
Dëgg la. Kon Siteu lamb doxoon na yéen ñaar.
Lamba ngi suñ kanam rek, si la suñ garant la, di ko ñaanal palmarès bu rafet. Yàlla na ko Yàlla taxaw sutura.
Mais lamb bu doxoon seen kanam da ngay bëre moom.
Man daal na booy tekki rek, tekki booy moom jaral na ma bakkan ci biir géew.
A ñoom caat fora.
Tekki booy. Ñoo ma jaaxal, mais du keneen.
Ah, am na solo.
Booy tekki woon ma bàyyi bëre.
Am na solo. En route vers le 27, ah, le 27 février. Tey bu ñu nee en route vers le 27 février, le 27 février boobu noo koy tekkee?
Noonu la demee, làmb la rek. Bou Siteu mbër la, daa xawut a gëm boppam.
Yëkkati micro bi nga lan?
Mbër la, daa xawut a gëm boppam.
Li tax nga wax loolu?
Yéen ndax day topp si ginnaaw nit. Te man ku Yàlla bind du ma topp si Loolu yëpp affaire am la.
Yan nit? Yan nit nag la topp ci ginnaawam na?
Yee, man du ma topp si ginnaaw ni man lu Balla Gaye am wala Modou Lo dawul sama yaram. Fu ñu tibee mun naa fa tibee. Balaa nga kaa xam ñu bokkoon journée.
Ndax ni?
Su ma bëree ba pare damay génn abal leen, ñoom la rek. Sama yoon newul si ñoom. Yee, wala ma bokk ak ñoom journée ñu njëkk ma bëre. Yee.
Bala maa ñëw foofu, look bi létt yi nii, xanaa nag avant nga ñëw sangu nga tuuti sa kër.
Sangu ma, def ma dara. Du ma sangu wala déggoom naa am combat di sangu, lan laay rafet, bëgguma ko.
Doo sangu saabu sax tuuti?
Coofe waxuma si dara.
Looy wax ni? Waxoo si coofe dara?
Lan laay doyee coofe?
Ah.
Lan laa koy doyee?
Ah.
Coofe pour lan? Wooy nab la.
Ah.
Bëgguma ku ma nab, bu ma kenn nab, nabu ma kenn.
Ah. Na la wooy bàyyi daal.
Ay wooy non, mënuñu maa bàyyi.
Ah.
Samay supporter la.
Ah, mais look bi nag ngay kii, xam nga def sa benn lee sa létt nii, xam nga di wanaale gars yi kii, mais lii lan la?
Doomu tuur la, borom yére bu xonk bi.
Ah, doomu tuur nga?
Waaw, doomu tuur la.
Ah, léegi doomu tuur yi ni lañuy def? Ma xool, sëgal ma xool.
Des na yére Bu xonk bi ñëwagul.
Léegi yére xonk bi fu mu nekk?
Ñëwagul, mënoo comprendre.
Fu mu nekk, ci kaw wala suuf?
Waaye bala 27.
Loolu yëpp le 27 lay ñëw.
Di nga ko gis.
Ah, ñu ñëw si combat bi. Ngay bëre koo xam te ni ku am mën nañu wax ni bii mooy 11e combat am.
10 lañ wax.
Non, mais bii mooy 11e combat am, 10 combat la def, bii mooy 11e.
Combat la am.
Waaw, loolu doom bàyyi ma terminé. Mu am deux défaites, nga naan ma quatre défaites.
Deux défaites.
Waaw.
Ah, ak bu ma koy daan mii ñett.
Waaw. Gars yi ne moo la jiit ci làmb muy Bou Siteu, ndax bëre nag ay champion yu bëree bëri.
Jiituma si làmb de, daf maa njëkk a bëre.
Li tax nga ne jiituwul si làmb tamit loolu?
Làmb ba may dem làmb.
Ah.
Waaw, yow man ma yàgg a dem làmb, man ma juddu rek di topp làmb.
Da nga nekk bébé rek, nekk ba bébé rek de.
Ba may juddu laay bëre, jiituma si làmb, daf maa njëkk a bëre arène.
Ok, da ngaa juddu rek bokk ci làmb yow.
Maa juddu rek bëre.
Ok, aha, waaw, ba tey jiituwuloo si làmb, moo la njëkk a bëre. Mu des mu def ay combat yu bari. Barki Demba Ndiaye, combat bi mu bëre Malick Ndiaye 37 fu arène nationale, su ma juumul dafa da ngaa bëre mu bëre. Mu nekk combat boobu, est-ce que tey du risque si yow sérieusement Bou Siteu, ndax gis nañ màgg na physiquement, moralement?
Dama ko mën a ëpp doole, gën ko ñeme lu xotteeku yaa gën ko pare mu di jël risque si moom. Lamb yi su ma si naree jël risque bàyyi bëre, barki leeru alxuraan, su ma si naree jël mbër sax di ko laam-laame bàyyi bëre.
Mais
Bou Siteu du bandi feegi dunk la.
Ah ne.
Yee day fan góor, bisaab la day yëbb.
Kan la fan nag yow it nag?
Day fan góor, man sama yoon new.
Kan la fan?
Day fan góor, point.
Ah yow, mais Bou Siteu, yow kan nga gis mu fan?
Maa baax rek.
Ah, mais moom nee na làmb ji làmb milieu la, mais nee na yow doo.
Maa moom bu mu ñoddee affaire de milieu, su ko ñoddee du bëre si maag Bou Siteu fekkoon si mbedd lañ dege. Ñu raag ba pare police laay fanaan.
La wax ni.
Waaw, dama koy gaañ gaañ yu métti.
Mais moom neen lu sadik la lay def, lu metti.
Mu neex mu naqare, làmb ji dañuy xeex par force.
Est-ce que nag du bataille psychologique rek nag yow nag nga indi ko?
Sama combat passé fekkee yaa ngi woon stade. Booba ma xam ne dañuy xeex. Moom moo ma mujjee daw song, man du ma song góor. Ñoo may song ma daan leen ndax maa leen dàq bëre.
Mais
ma leen di woon si aaru band bi ba pare.
Mais nee na yéen ñaar, nee na mais yow boo doo mbëru milieu moom mooy te bu boobaa dina la xool, ndax nee na yow wax dëgg yàlla yow amoo lenn loo koy jaay ci combat bi lu ko saf.
Mu nekk neex rek nga xam ne what is a no ay xaaba dirim.
Nga ne what is a no?
What is a no ay xaaba dirim.
I have a dream.
Billaay wallaay.
Hii.
Mu nekk neex rek.
Ah.
Bou Siteu maa ragal. Du ma la ko nëbb.
Luñ naan da ngay bëre.
Daa nelaw man su ma man fekkoon man la. Ma am neuf combats. Yee su ma ko naree jël ñii bàyyi ma.
Ak sëñ Bamba.
Samay coach bàyyi ma.
Lu leer nga wax. Looy wax ni?
Moom coo sax laa la wax am ak na ma cooli wër du ma ko jël.
Kon dafa juum.
Daa sol ndox.
Daa sol ndox. Est-ce que nekk ko amoo foo ko yóbbu ba mu jël combat bi?
Soxla fuuf.
Wax ni.
Waaw, soxla woon.
Wax ko en français.
2013 ba tey.
Wax ko.
Yaa ngi si làmb.
Ah.
Man ma ñëw 2000 kañ 22 wala 20 21. Waaw, ñëw, waaw, ñëw 2021. Yow nga dem ba waay.
Wax ko en français, dégg na ko nee na.
Je ne plus au grand. Ma jàppee.
2013 ba tey en français.
2013 ba tey yow jeexal nga ñetti quarante Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade. Mag la, mag la.
Ah, bu na xale la nag.
Lu ko def xale.
Bu di xale.
Bu di lënd.
Mais nee na yow finde feer nga.
Maanaam.
Nee na yow finde feer nga, nee na yow c'est que da nga kii quoi, xam nga finde feer boo ko defee da koy
soo ko téye mun nga ko xoosee lënd.
Kon nangu nga finde feer bi.
Waaw, yow du ma doon feeraay nga naan firi feer. Xaru pël pël la, mënul ngand.
Kan mooy far xaru pël pël?
Bou Siteu xaru pël.
Yow gis nga léegi ni mu changé am lex.
Naa la wax leen de, bu daa nelaw di bëreeg man di jël risque di naan doom te doom yi si kanam bi la feeñ.
Ku la wax daa naan doom?
Naan ay maam nga xool.
Ay lan?
Ay maam.
Ay maam.
Waaw, ay doom la naan.
Ah.
Munoon na naan maam xool. Naan na doom rëyu. Daa waroon naan maam. Daa baax rek. Billaay daa baax. Bu daa nelaw daa juum.
Ba tey ah, en route vers le 27 février, ah, muy Fallou Ndiaye nekk koo xam te ni comme ni mu la numéro 1, ah, mu nekk loo xam te ni macha allah le 27 dañoo wax ni cagnotte bi yëpp da koo tebbi, ah, ndax combat bi rek grand combat la. Bou Siteu mu ne yow xam nga yow sama xarit nga tam, yow seetaan nga ko, mu ne yow comédien nga, ay mbiru tik ay yow.
Sama jàpp la.
Yow mbëru TikTok nga, comédien nga, c'est que nee na yow.
Yow comédien nga, yow. Sa gàlle yaa ngi wax gaay di ree.
Ah, comme comédien nga.
Mu ne yow mbër TikTok nga quoi.
Bou Siteu si boppam, maanaam yow man su ma waxee nga ree rek comédien nga. Yow soo waxee ma ree comme te yow mënoo toog sa gaale suba ba guddi doo wax kenn ree. Comme ñëpp comédien lañ. Man damaa neex.
Yow da ngaa lan?
Damaa neex.
Baagi ci loolu baadu.
Ban neex?
Ah.
Wax ma neex yee de, neex yooyu noonu de.
Daa am yeneen neex yu am.
Comme yooyu nga wax.
Comme yan neex? Non, da ngaa neex.
Neexu dof.
Ah, neexu dof nu mu mel? Neexu dox.
Dof gi.
Jéggi bu do.
Suuf toj mbaare. Dàqa ji arbitre ak amateur bi yoon moom duma leen mooy.
Loolu ni.
Keroog ba may bëre naaj bi daa tàng, ma daan xam nga rek naaj bi. Mënuma leen tal, mais bi yoon. Ma xëppoo suuf toj mbaare. Billaay da ngay génn stade yow.
Ndax lan?
Neex ma.
Ah.
Maa xëppoo suuf toj mbaare. CNG beeg arbitre bi ñëpp laay dégaa.
Ñun ñëpp ngay dàq, kon kan mooy reporté?
Affaire de bandi.
Kuy reporté kan mooy kii? Nee na moom moo la gën a nekk bandi, ne yow doo bandi.
Bu gëjjente sax dinañ ko def, dañuy reyante maa ngi moom du yomb.
Xam bi passé plateau neen da nga koo matt, moytu la matt kii.
Plateau dama ko dompat.
Daa da nga koo dompat. Ah, kon moytu la matt bu.
Bou Siteu lu ma koy def mënoo ko xam sax.
Looy wax ni?
Billaay wala.
Ay matt ak gajje yëpp ci lay bokk.
Ba arbitre sifflé rek.
Ba pare.
Lenn laa ñaan Yàlla, pare nga, pare naa, waaw, mu puus xàlli.
Kan mooy diriger?
Góor du ma diriger ci kaw suuf. Ku Yàlla bind laa la wax, doo ma diriger.
Laurent, bu Siteu du la diriger.
Arbitre bi su sifflé ba pare, xam nga arbitre dana tàmm sifflé taxaw si géew. Su sifflé ba pare na arrière ba génn làmb ji yëpp seetaan ñu maag moom kese.
Looy wax ni?
Waaw.
Moom nee na arbitre bi sifflé moo la fi bàyyi.
Man xam naa arbitre sifflé moo fi bàyyi. Arbitre sifflé rek puus.
Looy wax ni?
Waaw.
Dóor mu daanu wala da ngay
Dañuy carte xaalis de, man carte kat laa, dañuy carte xaalis.
Sañoo teg ay kayitu kër wala ay kii ay chèque.
La bëreel génnee moo ni naan kaw.
Waaw, sañ ngaa kaaw ak moom.
Billaay wallaay taalaay dañuy lay waxee loolu yow. Billaay wallaay taalaay loolu noonu yow mi yaa xam.
Mais bu xanaa seetaanoo ko moog Lamine.
Keroog yaa ngi woon arène nationale.
Waaw.
Bu ba mu dugg see teg naaxu booy la àndal. Ba mu dugg see daf maa nuyu, man su ma dugg see woon du ma ko nuyu ndax.
Mais respect la.
Du respect, su média yi tàkkee da ngay ne nekkul buumi moo nuyoon Laurent.
Looy wax ni?
Yee, man lu may doxee, man nii may waxee nii laa mel de.
Kon da ngaa bëgg wax ne dafa naturel wul quoi.
Feegi dunku la. Bilaay. Bu bisaab la day yëbb.
Bisaab la day yëbb.
Day yëbb, waaw.
Mais tey bu ne moom dalay teg lu sadik, moom wax la lu métti ne lu sadik ba pare ne dina la dóor ba say mbokk ñëw jël si la.
Yoon lañ daje de. Daje nañ bu daje nañ si ay temps yu bëri. Bu daje nañ mu naa ma ñu muy àndal ñooy ay séetaane, man booy ni du ma yàq seen der.
Ah, luy wax ni?
Billaay wallaay taalaay. Yee, nu mu demee la sax moo tax fekkoo leen ma kontaan, mais su ma bëree woon bés combat bi doo ñëw rapport, da ngay ne daan naa ko yàgg na.
Looy wax ni? Mais nag tey est-ce que tamit mu def benn, yow nga def benn combat, moom mu def 10 combat, Laurent tamit, ndax dañ naan.
Man balaa maa am licence lañ ma doo convoqué stade.
Bala nga am licence.
Ngi balaa maa am licence.
Ah.
Lañ ma doo convoqué stade, comme man bis réyul si man.
Ok.
Man Balla Gaye nu muy waagee ak Modou Lo noonu laay waagee de.
Looy wax ni?
Bis réyul si man. Balla Gaye amul lu daw sama yaram wala Modou Lo, comme nekkul Bou Siteu mooy fees sama bët.
Ok.
Waaw.
Tey ngeen am ñaari combat, yow ak Liss, est-ce que du am benn pression si yow te yow yaay njëkk a bëre?
Liss ay njëkk a bëre.
Liss le 13. Waaw, mais est-ce que du am benn pression si yow?
Liss mun a bëre samedi, ma bëre dimanche. Su may bëre Liss ay taxaw si digg géew.
Looy wax ni?
Liss taxawal si digg géew, man maay bëre. Mais Liss mun na bëre samedi, ma bëre dimanche. Waaw.
Ba pare moom nee na ñafar ñafar la koy defaat quoi. Kii nu mu tudd?
Bu
Bou Siteu nee na ñafar ñafar la lay defar.
Mu nangu su ma ko daanee ba pare sama jarbaat bu jigéen lay bëreel Zawel.
Ndax lan?
Moo ko moom.
Moom nee na xiir gi lay indi, ñafar ñafar la lay def.
Waaw, déggoo lu ma loolu mun na ne dama koy daan mu ñëw jël sama jarbaat bu jigéen mu daan ko.
Da nga ko koy may?
Pour lan?
Soo bëree moom pare da nga ko koy may.
Mais sama jarbaat bu jigéen.
Waaw.
Bakkan laa si teg nga ne.
Ah, doo ko may bu comme que boo bëree, ah, boo bëree.
Ma jabar dir yanke jeeg ku la ëpp.
Noonu soxnaam ñu ëllëg Zawel.
Nice.
Yow da ngaa topp bu xanaa.
Man lay bëggee.
Kan?
Jabaram.
Jabar bu.
Barke Yàlla. Bu kër
Te ngaa bañ a yàq.
Amul yàq. Yaa ñun duñ ay ngaax bu waa gàllem kër gum taxalool samay fans rek a fa ne.
Kon ëppale wu la dara.
Si suuf doo ngaaxa bul dof.
Ëppale wu la dara géejaay.
Yaa jiwee man may doomu jiwee, man doomu dëkk bi laa, man ñëpp a may bége. Yee, man ñëpp a may bége.
Looy wax sa fans yi lay seetaan en anglais, ñoo xam te ni dañoo dégg anglais, ñi ngi Angleterre ñoom ñëpp Di la seetaan ak waa diaspora bi.
Anglais comme li ma leen waxoon rek, what is a no ay xaaba dirim.
Ah, waxal ak ñoom.
Loolu doo ko génnee si anglais.
Waa léegi waxal ak ñoom en anglais ndax ñoom ñu ngi lay dégg duñu.
Waaw, loolay na ñëpp waajal sama combat ñëw. One is a no ay xaaba dirim.
Ah.
Bilaay, français di leen ne viens avec moi.
Mais bu dee espagnol am sa fan sa espagnol yi.
Espagnol yi yaa antal minal jamina naka sa bayruta.
Loolu mooy espagnol. Ñoom loolu nga leen di nuyoo.
Loolu kese point. Di woo waa diaspora bi gaan jàmbaar yi na ngeen si jàpp.
Waa lamb diaspora dañ lay bëggee de.
Di bëggee ñëpp. Na si ñëpp jàpp, lamb yi tamit da koy laaj. Ah tamit, ah waaw tamit na si gaay.
Mais le 27 lan lañ mën a xaar tey ci Laurent le 27 kon li nga wax?
Di woo samay mbokk. Ki may bëggee, ku ma bëggewul ak ñëpp maa ngi lay woo, di woo ñoo xam ne bëggewuñ ma.
Ci ko
Yéen nañ ñëw seetaanaale rek.
Mais côté touche bi est-ce que ndax bu gis naa ko.
Laa laal nga laalaat tuus bi.
Ah.
Nañ ma bàyyi ma indi samay pees teg ngewal yëngu ñu ràcc Paay yaañe.
Yow mi, yow mi. Yow mi ñu ràcc.
Maasaale.
Teg paa la.
Teg paay yaañe.
Paa yaaññe mooy la.
Xamoo ko ngaaxa nga.
Mais bu xama bu dafa dama koo gis. Muy fecc.
Galañ bu ma sonal.
An kay muy ndey.
Galañ.
Bu xama ñun ñoo koy tëggal.
Jamonoy maam lay Yaram bi kot la.
Yaram bi am kot.
Ah, yow ban ngay indi tey le 27?
Aar la bu gën a dee. Bu munul fekk bu soo ko fi tegaloon ay wàcceel si suuf fekki bees yooyu su wàccee du jugaat.
Ndax lan?
Lënd la tànk yi nii. Amatul amatul dara.
Mais bu booy la.
Dagg.
Bu booy la nag.
Yaa ko def booy.
Bu xale la.
Bu moo mag sama magu papa gi nga suñ kos moo ngi mag la bu wax a mag.
Ako mujj am na solo.
Mais waa Géejawaay dañoo mën bés te ñoo koy indi de.
Lan mooy waa géej? Man doomu jàmm gën laa. Man fépp laa dëkk, mais man doomu jàmm gën laa, yow doomu jàmm gën laa. Su ma neexoon suñ paree fii, billaay walaay, géej waay laay fanaan.
Am na benn rab yow kon da ngaa bëgg boo soxla woon bu kay tey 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 mën nga koo am léegi.
Loolu kay biti la fanaan. Par force la.
Loo wax ni?
Su ma bu su ma ko soxloon. Su ma waxee jénki ñu dem, dañuy dem jëli ji ko de.
Loo wax ni?
Demal sama bopp récupéré ko ndànk ne ko yox.
Est-ce que dina nangu?
Su bañee ma duma ko.
Bou Siteu mi ngi féete à gauche, Laurent mi ngi féete droite. Arbitre bi sifflé na combat bi nan nga.
Féete gauche, maay féete droite.
Arbitre bi sifflé na combat.
Làmb ji dara.
Arbitre bi sifflé na.
Ma dox si kawam dóor ko dóor yu métti. Mu daw di song. Samay tànk. Ay booka laalee. Ñëw.
Laurent amaan mbégte contentement, mais lan nga ki nga xam te ne moom mooy promoteur bi Fallou Ndiaye.
Fallou Ndiaye waaw di ko bëggee. Yéen tamit xam nga lu kenn mënuloon taxaw moo ko taxawal. Moo loolu mais bu daal sol na ndox.
Ah, sol na ndox.
Waaw, sol na ndox.
Sol na ndox. Mais bu am na lu mu rab de ndax yéen da ngeen a waroon a génne benn single mais malheureusement.
Ku maag moom taxaw génnee single.
Loo wax ni?
Sekkuñu dara lu.
Mais est-ce que tamit nekkul ni tamit yow yaa déggul, yaa mënul rab?
Bu daf ma gën a dégg, man dégg fees dell si man.
Ah, mais est-ce que yow yaa mënul rab tamit loolu tamit jar na kii tey boo amoon benn morceau boo koy créer Bou Siteu, waaw, benn morceau boo koy créer.
Bokk ma la genn golo bàcc ma la yàq sa jëfinu mala.
Ah, loolu da nga koy léemu.
Waaw.
Da nga koy léemu.
Jëfinu mala lay doxee. Xaru pël pël xaru pël pël la bu du dossier.
Mais neen nag yow yaa daa ko wax.
Taalaay bu du dossier.
Mais neen nag yaa ko daa ko wax de nee na.
Nga ne?
Nee na yaa ko daa ko wax de.
Damaa mën a wax. Mais lépp lu ma la wax yow après gis nga ko si digg ñànkatan.
Mais nee na combat bi moom yow wax rek nga ci am.
Boobu ba tey ma wax yow fekkee dañuy waxante rek gëj nga maa gis.
Yow waaw ba pare nee na fa ngay aw yëpp gaa yaa ngi koy woo téléphone mais nee na daw nee dem nga Guinée, nee na dem nga Guinée, déglu ma, nee na dem nga Guinée, dem nga Casamance, dem nga Kolda, nee 134 dëkk.
Non, amaana.
Ak Inde.
Waaw.
134 dëkk.
Dem naa Gulumbu mooy fu bëri banaana fi.
Ah.
Dem naa fépp bàyyi ma fenn.
134 dëkk nga dem pour Bou Siteu.
Non, 137.
137 dëkk lépp pour Bou Siteu.
Yow ku dul buu nga naan lan man may waaj ba ma waree bëre plateau fu ne laa dem. Man damay waaj. Lamb daf maa jaral.
Ah.
Sama lamb ay million laa siy def.
Ah.
Fayuñu ma million.
Loo wax ni ay millions?
Ay million laa si def te fayuñu ma million.
Ah.
Fu mu ne nii fii ñu toog nii gàcce 100 franc mënu ma ko faj.
Loo wax ni?
Damaa jeexal.
Jeexal nga tàkk. Lu ko wol say mbokk.
Di woo ñëpp ñu si war a jàpp. Yow ku si war a jàpp waa maa ngi lay woo. Ku si war a jàpp tamit waa nga dëxañu toog na le.
Ku ci war a jàpp yaa ngi koy woo.
Waaw, ku si war a jàpp toog na le.
Ah. Amaan mbégte contentement pour yéen ñi doon suivre sur Kewel Info en route vers le 27 février. Laurent ak ki nga xamante ne moom mooy Bou Siteu, Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Jokkel bu Fatick, ki nga xamante ne moom mooy Brise de Mer, ki nga xamante ne moom mooy nu mu tudd sax Jafara Caatu Yaraax ak ki nga xamante ne moom mooy kan Bulldozer.
Waaw, mu nekk combat yu neex ak combat yu ca toftal. Wax dëgg Yàlla, Fallou Ndiaye, le 20 février moom ku nar a mandi làmb da ngay ñëw arène nationale. Xam nga Laurent Ndiago la woon le phénomène. Ndiago or la wala Ndiago jama wala Ndiago përëm?
Loo wax baax na.
Ah.
Doo wax sax përëm.
Ah.
Përëm wala xànjar.
Ah, Ndiago xànjar la. Ah, Ndiago xànjar yaa xànjar da ngeen xaw a nuroo de.
Waaw, yow man maa raw xànjar.
Ah, aca looy tàggatoo?
Waaw, tamit di béggee ñëpp, di woo samay mbokk ñoom laa solaase, mais di woo jàmbaar yi. Waaw, di woo igiri jàmm gën si gàmbaaw, bàyyi ma si kenn. Sama seen lamb ñoom ñëpp la ñuy convaincre ñu wàcc si suuf.
Nga ne Waaw, da ngeen bëgg a yàq kii bi, mais violence bi fa la ñuy tëjee.
ñu yoole.
Dama koo fàtte ndax yow macha Allah da nga am ginnaaw te gis nañ fan yi slogan bi gars yi génnee, xam nga sànni ay kii yi siège ak yoon. Mais tey lan ngay wax say supporters?
Man ñu may àndal, ñu may supporter ak ñu may béggee, soxla alal jàmbur. Man maanaam ñoom wóolu nañ ma te doonuñu ay tapet boo xamante ne dinañ xeex. Képp ku si war a xeex bul xeex, man naa la xeexal. Xeex bi maag Bou Siteu la.
Ñaata minute nga ko may?
Dañuy xeex ba doyal.
Ñaata minute nga ko may?
Bëri ay 15 minutes, dañuy xeex rek.
15 minutes.
Combat bi du gaaw, dañuy xeex rek.
Dugal ko wala.
Maa ñaaw, bëgguma coofe. Dañuy xeex, deret bi dañuy sang.
Pourtant nag sa kanam gi dafa rafet de, amoo benn cicatrice. Amoo benn cicatrice de, macha Allah. Xanaa du ma sa bàjjen, amoo benn cicatrice.
Leer moo tax ma ne la man nga faral.
Ah, mais Bou Siteu sama xarit la.
Sama yoon new si, mais maa yow lu ñuy waxtaan WhatsApp ak ba ngay ñëw luñ doo waxtaan.
Kontaan naa ci yow.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.